3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Amaan mbégte tey ñu teew fii ci Colobane. Yaakaar naa ne dañ fi ñëwoon benn émission ci koñ bi rek, dégg ne Xeeru Ngor ñëw na fi seet si Koña 2. Mu nekk lu rafet loo xamante bi nii yaakaar naa ne monde de la lutte war nañ ko rafetlu, comme ni mu demee woon ca Papa Ndoye ak ki nga xamante mooy Bébé Bismi. Dañu bëre ba ca suba sa, Pam Ndoye am ndam, Bébé Bismi xëy dem këram. Yaakaar naa ne loolu mooy gën a boole supporters yi, ñu xam ne làmb victoire la ak défaite ak match nul. Koña 2 yàgg na am bés, yàgg na am ay tàkkusaan, ba muy daan Petit L'Enfant, ba muy daan Boy Ilis, ba muy daan Ama bu Malika, ba muy daan xale yooyu nga xamante bi ni am na fu mu jaar ak ñoom, macha Allah, nekk ci làmb am lu mu ci def. Xeeru Ngor aussi tamit noonu, bëri feek ay ndaanaan, bëri feek Bébé Saloum, xam nga, bëri feek 2 Giga, bëri feek ay ndaanaan yu bëri yoo xam ne Petit Baye Fall, bëri feek Modou Baye Fall, bëri feek ndaanaan yu bëree bëri, ba Xeeru Ngor digganteem ak Koña 2 yaakaar naa ne moo ci mujj. Comme ni mu demee woon réparé keroog ba muy bëreek xale bi nga xam mooy Albarka Kayre, daal di jël benn affiche bind ci non violence. Yaakaar naa ne biñ demee ba bëre ba réparé am ndam ci kaw coach ki nga xamante bi ni mooy Albarka Kayre la réparé tungoom, wane na làmb benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Kon supporters yi nañu yeewu, nañ am fulla ci seen bopp, surtout ñi nga xamante bi ni ñooy topp mbër yi. Bu fekkee ne combat taxaw na, nañu dem stade supporter seen mbër. Bu mbër mi daanoo wala mu daan, ñu ànd ñibbi. Mais li gën a bon mooy que nga supporter mbër, mbër mi daanu, ngay dajji ay siège di sànni. Te xanaa xamoo ne loolu ngay def ci kaw mbër mi la jëm si, mën nañ ci aj mbër bi dootul bëre. Ñu leen di leeral rek, am na mbër yu bëri yoo ba xamante bi ni bëri nañ ren, jotuñu seen reliquat. Lan moo ko waral? Seen mbër dafa bëre daanu, ñu dajji siège yi sànni. CNG ba tey dafa téye seen reliquat. Kon ñu leen di ubbil benn parenthèse foofu pour ngeen xam ne loolu bu ngeen ko defee ci kaw mbër bi la jëm si. Làmb nag victoire la ak défaite ak match nul, bu mu ci mën di doon da ngay sant suñu boroom, dal di dem entraîner jiwaat, ñëwaat. Yaakaar naa ne loolu mooy làmb. Yaakaar naa ne dañu nuyu ki nga xamante bi ni moom lañ seet si, muy Koña numéro 2. Ñu dugg si waxtaan wi. Koñ, maa lay siyaar.
Amadou Anta, maa lay fay di wax ne onsi billah bismillah ini wan yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci leen, mi sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu waat waa Bawol yëpp, xam nga, di nuyu waa Colobane, ñoo ngi nuyu ñëpp ñëpp, tund Bawol bàyyi ñu kenn, xam nga, sama waa dëkk, waa Sambaay, maa leen nuyu bu baax, waa Touba Toul, waa Réma ba Réfan, waa Cila, waa Gadd, waa Ngas Xurwa, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu waa Colobane bu baax a baax a baax. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne gis naa seen taxawaay ci combat bu baax a baax. Maa leen di nuyu bu baax, di jégluwaat ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire Xeero nag, di ko wax ne lii lu rafet la, xam nga. Sport daa war di boole mais warul tàkkale, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ ne ci yoon, xam nga, nekk ay xale, ñun ñoo mën a mayante xaalis, xam nga, làmb la quoi. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, dañuy ñëw làmb rek, lu ñu Yàlla may ñu jël. Waaw, parce que barki de moo Njaay maa ngi dem ci tournoi yi, xam nga, doon ci wane sama bopp. Tey ma ñëw tey, li ma doon bëri foofu sax bëri ma ko fi, Yàlla xañ ma, xëy na Yàlla noonu la ko bëggee woon. Dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ko nuyu, di ko félicité, di ko ñaan Yàlla na ko ndam li jig, incha Allahu rabbi. Jaajëf.
Macha Allah, yaakaar naa ne loolu am na solo, parce que tunga ne du teew ñuy netaal. Yaakaar naa ne ba muy wàcc Ibamar, fekk naa ko fa trois compétitions yoo xamante bi nii ay 64 litres la ñuy doon ba 70, mu xuus ba dem final wala dem demi final, wala li ci ëpp sax demi final la ci dem. Yaakaar naa ne loolu yombul. Kon làmb compétir la. Ma nuyu njool mi waa Ngor ci loo ne.
Waaw, maa ngi nii rek gayen. Waaw, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, sant suñu ñaari waajur, ñu wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Yee di leen nuyu bu baax, di am kontaan tamit ci teew fii nii. Yee li tax ñu am kontaan ci teew fii mooy que ne làmb rek la woon. Waaw, dañ doon mayante xaalis. Su bëriwul woon ak man du am xaalis, su ma bëriwul woon ak moom du am xaalis. Tey su ma amee lu ma yóbbu suma kër, ginnaaw Yàlla moom la, parce que moom moo nangoo jël sama avance bu bëreex man. Waaw, di wax ne rek combat bi ak lu mënta ko xew rek, lu rafet moo si mënoon am, parce que bàyyi ji li muy toog nii, waaw, dañ xamante lu yàgg, te wax dëgg neex Yàlla lépp dafa rafet. Kon suñ ko ñaawalee rek, maanaam après suba dañuy romb, dañ koy romb sëgg, te ñaan ñu Yàlla romb ko sëgg. Waaw, te Koña mii nii daan naa ko, mais manuma ko, Yàllaa ma may ndam. Waaw, parce que daan na ñoo xamante ne tey mën nañ maa daan. Waaw, kon su ma ko daanee du question dama ko man. Yàlla nag bu la mayee rek dalaa may, mais ku mu xañ tamit dina ko may bés.
Dama koy ñaanal rek bu amaatee combat Yàlla may ko ndam, parce que moom tamit champion la. Ku ne xam na ne làmb da si am cër, parce que li mu def yombul si xale bu ko def. Nit nag di nga dem ci làmb foo xamante ne sa tur maanaam day dem foo xamante ne sa jëmm yeggu fa. Moom loolu mooy nattoom moom. Yee, parce que boo xoolee adversaire yi muy bëral yëpp du ñu ay moromam, mais turam moo ko yóbbu foofu. Waaw, kon nag na gën a góorgóorluwaat, xam ne daa bokk ci làmb. Waaw, parce que défaite mënut a ñàkk, mais lépp rek na nit ñëpp xam ne kii dafa am jom, nit ñëpp xam ne kii kat li mu waroon def def na ko, te ku ko gis xam ne li mu waroon def def na ko. Yàlla ànd nag man maa ngi sant Yàlla di ko encourager aussi bu baax a baax.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Koñ sa waay li mu wax noo ko gisee ak ñëw bi?
Waaw, ni mu ñëw ni maa ngi rafet, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Xam nga di wax ne xam nga li yombul. Man maa xam ne déplacé wu sax dem seeti ko. Xam nga moom mu ñëw. Xam nga maa ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. Xam nga di ko wax ne làmb noonu la, parce que lii sport day boole rek. Xam nga lii lu rafet la quoi. Waaw, di ko ñaanal tamit ndam di jikko bu baax a baax, parce que ay xale lañ, ay doomu jaambur lañ doon daan. Yaakaar naa liñ daan waaye guñ koo daanu sax. Yaa may dégg? Tey xëy na tey ñëw nañ, xam nga Yàlla xañ nañ. Xam nga bésub liñ naa bésub ñàkk du bésub am, bésub am du bésub ñàkk. Noonu la demee. Man bu fekkoon làmb ji sama làmb la woon, bés boobu bu ma yenoon ba taxaw sax, bu ma dóoree ci suuf du tey dama koy daan. Waaw, noonu la demee. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jig. Man tamit di jégluwaat samay mbokk, xam nga di wax ne combat bi ñu ci sonoon bari na trop. Xam nga daj nañ ci coono yu ne tamit ñëw per ko, mais ay xale lañ, yoonu ndaw du gaaw, dañ ciy nekkaat rek la waat, xoolaat li ñuy jël, xoolaat suñuy morom tamit bëree ba ci kanam comme ni mu ko waxee rek. Parce que làmb ñun suñ tur mooy yóbbu foo xam ne xëy na suñ jëm sa eggu fa. Parce que tey boo dégg Koña Koña boo ma gisee naan non, est-ce que kii la? Kon loolu sant Yàlla la. Xëy na am na ñoo xam ne tey ñoo bëri na moom mbapat gënandoo suñ dëkk yee, tey bëreeguñ sa arène. Am na ñoo xam ne ñoo ma jiitu ci làmb, ñi ma jàngal bëre, ñoom Thiaw Star, Tafa Ndiane, tey déggoo leen, gis nga ni mu demee. Yaa may Tonnerre 2 mi nga xam ne mooy sama mag, lu bari moo ko def ci man. Gis nga tey làmb ni mu demee, mais làmb moo demee noonu. Maa ngi koy ñaan moom tamit ci li mu nekk noonu, Yàlla na ko ci Yàlla génne incha Allahu rabbi, bu mu amaat ko ma amaati ndam ci kàttanu Yàlla. Waaw, di ñaanal Mor Kankang, Yàlla may ko ndam. Xam nga di masawu trompo tamit, sama doom day moom tamit. Waaw, di ñaanal mbëri Bawol, ñoom mbay guy gi ñëpp, Yàlla may leen ndam incha Allahu rabbi. Di wax ne làmb la quoi, ñun ay xale lañ rek, xam nga defaguñ dara. Waaw, ñu ngi ci yoon bi, nekkaat suñ ginnaaw encadrement, di leen dégluwaat. Xam nga lu ñu wax rek ñu loolu la, ñun moom bëri rek lañ fi nekkal, parce que wax dëgg ay xale lañ. Suba suba laa de damay dem compétir ci àll bi, damay dem bëri ji. Xam nga aw ma sax lu may toog sax di xaar. Xam nga dañ ciy nekkaat rek, parce que làmb mooy suñu métier te ci lañ nekk. Xam nga ci lañ nit ñëpp xam tey lu ñu am instant bi ci làmb la jógee. Ñun dañ ciy nekkaat rek instant bi. Suba suba bu ñu déggaatee làmb dañuy dem takk suñu dem compétir bëre ba lu ñu Yàlla may ñu jël incha Allahu rabbi.
Macha Allah, yaakaar naa ne 30 jours avant combat bi yaa ngi woon Iba Mar, te yaakaar naa ne loolu nga wax léegi da ngay dem takkiwaat sa sër, mais lan moo nekk sa kanam si lutte avec frappe bi?
Waaw, lutte avec frappe bi li nekk sama kanam.
Parce que gars yi nee na ñi ngay bëreel duñ say moroom, ñii ñoo la jiitu si làmb, ñii bokk leen taay, ñii ñoo la ëpp doole, nga bëreeg say moroom. Ñan ñooy say moroom ñoo war a bëreel?
Non, man moom su ma la waxee dëgg moom mooy xaw ma samay morom quoi, parce que am lan mooy problème bi ci làmb ji nii. Comme man tournoi yi damay sonal ci lu bëri. Fii ne tey boo dem mbapat tey di daan ñoo xam ne ñoo la fuuf. Pour sa adversaire sa morom day jafe. Man am na adversaire yu bari tey boo leen Koña ay booy dañuy bañ. Seen i mbokk dañu naan non non, bul dugg ci kooku, dafa mën a bëri, dafa dem ni affaire yooyu noonu. Man loolu moo ma sonal ci làmb.
Mais man gis naa ñaari combat ba ñett de.
Waaw, yow laay déglu wax.
Thiat Daouda Fall, gaa yaa ngi koy joobe de.
Waaw.
Boobu neex na ak réparé.
Làmb la, waaw.
Ak nu mu tuddati Bécaye ak soq bi nga daanoon, soq ba nga ko daanee ba tey déggul muñal, benn defet boobu la am.
Non.
Moom Bécaye ku daan.
Waaw, Yàlla baax na, man daal xale laa rek, maa ngi ci
Mais Thiatou Daouda Fall, taxawal foofu nga wax ci.
Non, Thiat Daouda Fall moom xam nga man du ma sori ci moom quoi, parce que man xale laa, déggoo li ma la wax, man moom wax dëgg si Yàlla moo daan maa ngi ci ginnaaw ñoom Baye Jili Kolobaan, Baye Jili Tarkinda, Abdou, ñoom Galas sama staff, ñoom Lamine Faye. Xam nga di déglu ñoom Thiaw sama gars yi, ñoom Tonnerre de sama mag, lu ñu wax rek xam nga damay d'accord ci loolu, parce que man combat yi may jël nii, damay jël ay combat yoo xam ne nii sax après ñoom dañuy dem bu ci biir naa ma combat bi nii ak nii la demee. Man nag nee naa wax dëgg si Yàlla man xale laa, yaa may dégg, man dégg Bombardier sax ba ma tegoon sama kanam ñeme naa bëreeg moom, parce que aw ma lu may ragal, parce que li ne ci man la. Voilà, noonu la demee. Mais tamit nag gars yi ñooy xoolaat tamit, parce que gars yëpp nee nañ combat yi may jël xam nga du yoon. Ñëpp dem ba léegi message li ma waaye ci message kenn xamul lu mu toll. Combat yi ngay jël du yoon, jëlee say morom, parce que même boo mënee bëre, boo xamee ne kii am nga gëm-gëm bu ko daan sax waroo koo jël, parce que làmb yoon la quoi, parce que nit ñi kuy daan rek lañ xam. Wallaahi ci man dem bi may génn fii nii dimanche dama jooy. Wallaahi ci parce que dama gis li ne fii nii sama ginnaaw dafa bëri, Barke Sëñ Fallu, sama buntu gàlle daa fees del ak i nit, xam nga. Mais lépp dañ koy santaate Yàlla rek, di wax ne daal gars yi nañ gën a xoolaat ñu staff bi, ñu gën a xoolaat daal adversaire yi ñuy jël, parce que am na combat yoo xam gars yi nii nga da ngay gis ñoo xam dañuy dem jël, xam nga, adversaire yoo xam dafa yomb trop. Te man ba may bëre ba léegi, chaque jour combat bu ma jël ñu ne Koña tey mu dee.
Mais làmb nag du loolu.
Waaw, du loolu nag.
Li tubaab bi naan il faut reculer après mieux sauter.
Bi maa ngi dégg Modou Mbaye di ko wax Bantamba, mais wax na dëgg, Bawol lu ñu am ci man yaakaar. Kon il faut kon ma xoolaat li sama ginnaaw, xoolaat xoolaat yoon bi may jël bu baax, parce que du nag ku ñëw rek ñu ne Koña, ku ñëw rek ñu ne Koña, non non, parce que dafa jot nag, il est temps nag ñu xoolaat suñu yoon quoi, parce que suñu yoon mu ngi bëgg a yàqu ci ay caaxaan. Te wax dëgg, tey bu ñu demoon tournoi, tey bu ñu bërewaatee, nit ñi ñëpp dañuy ñëw ne non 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 non. Mais tey boo demee ci combat arène, xam nga, di jël loo xam ne nii, xam nga, doo comprendre quoi. Mais nag Yàlla xëy na noonu la ko bëgg. Yoon moom Yàlla da lay teg nattu di xool ba xam rek. Mais lii du nattu sax, du dara, ay xale lañ. Xëy na lamb ak daan ak daanu ñoo ànd quoi, parce que des na yeneen victoire yu bëri ci kanam, mais des na yeneen défaite tamit. Il faut nit ñi xamee ko noonu quoi. Yee, noonu la demee, carrière la, waaw, lu ne xëj na ci.
Giro Seras.
Waaw, Giro Seras, waaw, baax na, parce que dafa daan sama grand Nokia.
Boobu moom neex na, boobu moom du ne ëppante doole moom.
Non non, boobu man ak moom combat la.
Macha Allah.
Boobu baax na.
Macha Allah, am na solo. Njool mi, yaakaar naa ne ci boo yëmbal nga jóge woon, combat ba am ñaari chute, boo yëmbal yóbbu drapeau ba, nga def recours, ñu jox la victoire, nga bëreeg boo jóob grand combat mu daan la, nga ñëw bëreeg Koña daan ko, fan nga jëm?
Waaw, man maa ngi ci làmb rek, parce que xam nga tey maanaam man dama dem ba tollu foo xamante ne waratuma taxaw laaj kenn ci làmb, parce que def naa ay preuve quoi. Ñi ma war a bëreel xam nañ leen, te ku ma làmb boole ma war a bëre moom, damay bëre moom, wax dëgg neex Yàlla, parce que làmb laa opté. Comme ni ko Koña waxee, ñun ay xale lañ, xam nga, bàyyi lépp jàpp làmb, yaakaar si ay nit topp suñu ginnaaw, am si ñun yaakaar. Donc ñun ku ñu war a bëreel rek, làmb boole ñox yow, dañuy dem bëre jeeg yow. Waaw, yow yaa ma gën a xam sax ñi ma war a bëreel. Non, man moom gisuma kenn ku ma làmb booleel. Yow yaa ma gën a xam ñi ma làmb booleel.
Alliance Biram.
Non, Alliance Biram Du ma ko jël.
doon nañ fi dox seen ko. Ah, mais ci la làmba tërëdi.
Waaw, parce que bi ma ko bëggee woon daf ma bañoon.
Man kay maa ngi woon.
Waaw, waa Equivox xaw ma bi ñuy door a ñëw, doon nañ ñu démarché. Muy jaay seer. Waaw, tey làmb demee na ni du ma.
Baye Fall la, Baye Fall day cher.
Waaw, man maa gën a seer. Instant yi maa gën a seer, xalaatuma ko jël sax.
Ok.
Waaw.
Ok, Ziza.
Ziza bu ñëwee baax na. Bu ñëwee baax na.
Këpp katu yalwaan la.
Man de sama yelawaan yombu la këpp, bu ñëwee fekk ma fekk.
Petit Ñaa.
Petit Ñaa day xaar.
Non, Petit Ñaa mënoo ko bañ.
Day xaar parce que dañ ñu doxoon ñun ñaar tamit. Man xamal la laay dundee si làmb.
Suñu làmb du noonu, parce que des fois da ngay bañ mbër, da ngay bëgg mbër, mbër du la bëgg. Làmb ji dem ba déroulé, mais loolu du dara, parce que yaa ne da ngeen di mayante xaalis.
Waaw, dañuy mayante xaalis, mais xam nga tey mënuñoo war a bëre, ñëpp xam ne ñaar ñii war nañoo mën a bëre. Bi ma daanee boo yëmbal, dañ ñoo démarché man ak moom, waxtaan ba juboo, mu dem ba ci biir ne bëriwut ak man, dem jëli keneen ba daanu ci. Yaa ngi comprendre? Man ma def ay preuve, Yàlla def ma ñëw am ndam, du ma ëlbati ko di ko jël.
Ok, Mamor bu Faas.
Mamor duñ bëre ma moom.
Du ngeen bëre.
Parce que magam, sama mag ko xamante ne suñ ñaari papa ñoo bokk ndey ak baay, moo yor ay bagaasam, muy Usu Banne.
Ok.
Waaw.
Xam naa Ousou Bane, Siteu bu Saalum.
Siteu bu Saalum day xaar.
Ok, nu mu tuddati, booy rëbës bi?
Mais la moo tax waxoo La moo tax waxoo ma si ponkali mbëri si kaw ñu may ma
Zal Bawol. Adversaire potentiel laa lay wax. Yow boo dee wax, boo dee ñaan sens, yow yaa koy wax. Man adversaire potentiel, Zal Bawol.
Waaw, Zal Bawol ñu ngi fi, ñu ngi si làmb rek. Ñu ngi si làmb.
Macha Allah.
Mais man bëggoon naa grand yi may ma chance quoi, parce que tamit 14 combats laa def. 14 combats laa def. Billaay, def samay preuve te tamit waaw, bëri naa ak champion yi nekk yi ñu mën a wax ne ay champion nañ ci làmb, ñu baree bari bëri naa ak ñoom. Kon dafa jot grand yi may ma chance, parce que tamit Ngor dañ ma yaakaar. Waaw, Ngor dañ ma yaakaar. Comme li Koña wax rek, combat bi moom dafa génn jooy. Man gis naa vidéo bi si Baye Jili, mais man tamit damaa génn jooy, parce que damaa génn gis nit ñoo xamante ne defaluma leen dara, ñu taxaw ma. Combat bi dañ maa jàppale ba nga xam ne jàppale nañ ma, parce que boo xoolee mbooloo yu ma indi sax ak billet yi ni mu seeree, nga xam ne jàppale nañ ma. Waaw, Ngor ba arène nationale ni mu soree, kaar yi ma jël yëpp, nga xam ne jàppale nañ ma. Waaw, kon nag bu ñuy bërewaat, bëgg nañ ñu jox ñu ay combat yoo xamante ne kat dafa jot ñu am cër si làmb. Waaw.
Lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy santaat Yàlla rek, santaat Yàlla mi nga xamante ne moo ñu kàttanal, may ñu ndam. Ñun mënuñu, waaw, amuñu. Bu doon ñun rek duñ daan. Yàlla mooy maye, moo ñu may. Koña mii daan nañ ko, waaye mënuñu ko. Waaw, parce que niñ ko daanee noonu la ñu mënoon a daanee. Waaw, ñun daan dem nañ bëri ji ba tàyyi, nit daan ñu te ñu leer ñu ne kii mënoon nañ ko daan. Waaw, daan nañ nit ba tàyyi, mu leer ñu ne kii mënoon nañoo daan. Noonu la demee rek, Yàlla moo ñu may xañ ko.
Di ko wax ne na defarwaat, nekkaat si yoonam, parce que làmb da ngay toll jamono yoo xamante ne li ngay jàppee defet du defet, mooy liy defar sa carrière. Parce que jamono yi mu toll nii, man mën naa ne toll woon naa si. Waaw, man toll woon naa si, toll woon naa ay jamono tegle trois défaites, mais loolu moo ma gën a motiver tey ba ma gën a liggéey, xam li ma manqué ma defar ko. Tey moom lii occasion la si moom pour mu xam li ko manqué mu defar ko, parce que Sénégal gépp nee nañ na jël ay moromam. Man mii démb wax naa ko loolu, te loolu dëgg la. Bi may jël, amaana war naa mën a bëreek man, mais man xam naa ne daf ma jël, mais man du ma moromam. Turam moo ko indi si man. Wax dëgg ne Yàlla, loolu ku ko dul ndaanaan daal du ko def. Di ko ñaanal rek li nekk ci kanamam yëpp di ay ndam. Waaw, di ko ñaanal moom, Yàlla na mu gis dara lu ko metti si làmb. Waaw, man wax dëgg ne Yàlla, yéene ma benn mbër échec, parce que ñun, waaw, ñun ñëpp dañ dugg si làmb pour dara, te damaa xam coono bi mbër yi di daj, parce que mbër laa. Mais plus particulièrement ak mbër yi may bëreel, ku ma ci bëreel ba pare dama lay gën a am ci yow yéene, parce que damay xam combat yi ñuy bëree, coono yi ñu ciy daj. Man xam naa ne fi mu toll ni yorul dara, man fi ma toll ni yoruma dara, te lépp li ñu amoon def nañ ko ci làmba ji. Ay xaritam, ay mbokkam, ñëpp def nañ ci li ñu am. Kon dama koy ñaanal li nekk ci kanamam yaa na doon ay ndamitam, parce que làmb boo nekkee ci dynamique di daanu, ñi la doon jàppale ñu bari dañuy téye seen loxo. Waaw, te nit ki boo koy jàppale, bul xool mu ngi am wala amul. Waaw, parce que Yàlla mooy doon maye, bu ko xañee da nga ko war a continuer jàppale. Waroo jàppale nit ki parce que mu ngi daan. Yee, damay wax ne gars yi nañ ko taxawu, parce que champion la. Moom rek nga gis ci génération mburu Bawol Bawol buy def li muy def ci bëre simple. Bu dul woon champion du def loolu. Nañ ko taxawu te xam ne dafa am cër ci làmb, mu bëreek ay moromam. Léegi ñu gis li ma wax, incha Allah. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di bëgge Baay Jiili mii borom Kolobaan. Waaw, maa ngi koy bëgge bu baax a baax, di bëgge Baay Jiili Tarkindaa, moom tamit sonal na ma trop, mais borom baax la. Waaw, di la bëgge yow tamit, di bëgge waa ahlu làmb yëpp. Waaw, di siyaar ñi ma àndal nii, muy Caatu Ngor, waaw, Ibou Diop numéro 2 ak Yatma. Xam nga, maa leen di siyaar bu baax suma gars yi tamit. Waaw, criminel yi maa leen di bëggee, di bëggee waa Ngor gépp, di sant ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp, waaw.
Koñ looy tàggoo? Yaakaar naa ne Baye Jili moom dina sànni benn kat. Looy tàggoo?
Waaw, moo tax maa ngi lay bégg waat yow tamit, di la nuyu bu baax, di la wax xam nga yow yaay saay frontière, yow tam kenn du yow, barke Sëñ Fallou. Ba nga nekkee ci lii ba léegi mosuñu dégg ne Modou Anta moo def lii wala moo wax lii ci làmb ci lu ñaaw, mosul am. Man boog mosuma ko dégg. Waaw, ñoo ngi lay encouragé yow tamit, di la wax ne am nga gën a góorgóorlu, Yàlla baax na, yoonu ndaw moom du gaaw. Waaw, di nuyuwaat tundu Bawol rek, xam nga, waa Touba Toul, Ker Laman, Ker Caaf, waa Ntontol, Ngaan Ngaan, Sinjaan, Ngas, Xurwa, Ker Waali, Ker Joomaay, waa Cilla, Sëñ Mbàkke Silla, Sëñ Xaadim Silla. Incha Allahu rabi naa fa dem. Maa leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Xam nga, di nuyu waa Sambaay, sama dëkk, sama booy Sambaay, grand frère yi, ñoom Mbay, ñoom Ngom, Ibulaay, Cekedu, Omar Sène, ñoom Mor mu ndaw, Moodu Koña, sama turandoo, ñoom Tafa, xam nga, ñoom Lassar, waa Sambaay yëpp maa leen di sant, di leen gërëm, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñoom Sall, Xaadim Jaañ, ñoom Fàllu, ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax. Xam nga, di nuyu waa Newraan nag, Lamine Faye son na ci combat bi trop, maa ngi koy masaw bu baax, di ko nuyu. Modou Sarr ñu koy wax man tey, maa ngi koy nuyu. Mbay Sofar, Mbay Waas, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Cheikh Sinois son na ci combat bi. Waa Newraan yëpp maa leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, aw ma seen fay, di leen wax ne taxawu ngeen ma bu baax sama dékko ni ñoom As, ñoom Yuusu, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Yuusu sama doomu ndey la, Abdou Kosa, ñoom ñëpp maa leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu Tafa Ndiane tamit, son na ci combat bu baax a baax, maa ngi koy nuyu. Waa Guy Ndiaye, aw ma seen fay. Sëñ Ablaye Diop, maa ngi koy wax lu mu jàpp rek na gën a jàpp, incha Allah. Xaadim Diop, Mbay Diagne, Mbay Diop, waa Guy Ndiaye yëpp maa leen sant, di leen gërëm. Waa Difoose, ñoom Garas Diagne, maa leen di nuyu, ñoom Talla Thiam, Lamine Thiam, Baye Góor, xam nga, ñoom Tafa Thiam, ñoom Aada, maa ngi nuyu ñoom ñëpp, ñoom ñëpp maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa Colobane nag.
Macha Allah.
Waaw. Fallou borom mees yi, sama doomu ndey, sama xarit, wallahi sim combat bi di ci son, def ci alalam yëpp. Fallou da ci son, jàpp ci, taxaw ma bu baax a baax a baax. Abdou Khadir Gaye, futur maire Dakar Plateau, ñoo ngi koy ñaanal, xam nga li muy yootu Yàlla na ko Yàlla defal, parce que jàpp na ci combat bu baax. Abdou Khadir Gaye, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko gis ne gis nañ taxawaay bi, lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén, Yàlla li muy yootu nii dimanche ak jàmm Yàlla defal ko incha Allah. Ahmed Dieye, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, futur maire, maa ngi koy sant. Dimanche incha Allahu rabi li muy yootu ci Touba Toul ak fi mu bëgg a jëmale Touba Toul, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Ahmed Dieye maa ngi koy sant, di sant sama mag Abdou Baye Jili mi, maa ngi koy sant, Baye Jili Tarkinda, barki Sëñ Fallou, kenn du moom, wallahi sim combat bi bu fekkee defu ci 800 000, Yàlla na ma Yàlla rey. Lu nu wax mu def ko, lu ñu wax.
Tarki kay sonn na.
Instant bi dama jógee ci combat bi nii, ah, mu dem boole Aussi jëlal xaalis financé ko ci, boole ma coach lijjantil ma sama yu bëree bëree bëri instant bi nii, fay xaalis bu bëri. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne barke Sëñ Fallu, Koña sa Koña la. Babou Sarr maa ngi koy sant bu baax, borom Joal, xam nga maa ngi koy nuyuwaat di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Aatu gis naa ko, taxaw na ci combat bu baax a baax. Sama gaay ñoom Trompoor Mor Kanka ca Wessar, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Barke Sëñ Fallu, nit la, nit ku baax a ngi noonu, barke alxuraanu karim. Kooku maanaam waru sax bëre parce que xolam mbër, xolu mbër. Bàyyi jili mi Kolobaan sanc mi, sama doomu ndey, fu ma dee mu xam fa mu sonn na ci trop. Mansoor bu yaraax, wallahi otoom la bàyyi. Combat bi mu desee une semaine ngañ, maa ngi koy masaw bu baax a baax. Jeudi daa jëli samay bagage booy tourné, ñu daane ko oto ci autoroute bi. Maa ngi koy masaw, otoom boobu yàqu te oto bu bees la, da ko jënd. Man ak moom a ci nekkoon rek sama rak bee. Jeudi ci guddi, xam naa bagage sa waay la, nañ daanu ci autoroute bi. Barke Sëñ Fallou, oto ñu mbak ñu xalang oto bi jeudi ci guddi laa la wax. Police Robos laa nekkoon, def naa fa parce que fa laa fanaan. Maa ngi koy masaw ngañ bu baax a baax, di ko ñaanal. Xam nga Godfather waa Gambie ñi, maa leen di sant. Godfather maa ngi koy sant bu baax a baax. Pa Mamadi son na ci combat bi, grand pâté Gambia, ñoom ñëpp son nañ ci bu baax a baax. Taa Magat Fay seeni sama mag mbeen, ñoom ñëpp ñi doon toog, maa leen di masaw ñoom ñëpp. Ah, di féliciter Ndiaye Tine tamit ci victoire bi mu jógee, xam nga di ko ñaanal. Mbay guy gi ñoo ngi koy ñaanal ndam. Waa bool Siteu bu anti dafa am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Suñu waa écrit maa leen di masawu, xam nga di leen baalu wax bu baax a baax, di leen wax ne gis nga affaire yi noonu la demee. Seydou Fall maa ngi koy sant bàcc, xam nga fils de Mbaye Cissé maa ngi koy masawu bu baax. Ñoom ñëpp suñu waa écrit maa leen di béggee ñoom ñëpp, di leen ziar, di nuyu ñëpp, di wax ne képp ku ma limul xam ne xel ma. Waa Soupon, waa Soupon maa leen di nuyu bu baax. Zal non combat bi ñu jàpp dafa bëri. Zal ñoom Ousmane ak Maga Baax Baro, ah Cheikh mu ndaw, ñoom ñëpp maa leen, Cheikh bu mbay guy gi maa leen di sant bu baax a baax. Son nañ ci combat bi, barke sëñ ba Maga Baax dama ñaanal booy jooy, barke alxuraanu karim. Mansoor bu Yarax nag maa ngi koy sant di ko gërëm parce que son na ci combat bi, taxaw na ci. Maam borom yére yi, borom maam ferrailleur, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant waa Difonce, di sant waa Suuf Pont, Ousmane Rep Sall, ñoom Ndem Samad, Cheikh Yombot, ñoom ñëpp maa leen sant, ñoom Madieng, parce que combat bi ñëpp a ci jàpp. Di nuyu Baye Zal Diop, Abdou Faye sama mag, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Wallaahi sim taxaw na ci, son na ci. Galas Seen maa ngi koy wax fi mu nekk noonu, yàlla na ko fa Yàlla génne ba mu ñëwaat ci activité am ak njabootam yëpp, incha allahu rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne ku ma limul xamoo ne xel moo fatu. Galas Diagne mi yor sama cumikaay, maa ngi koy sant di ko gërëm. Seere Ulay maa ngi koy bëgg. Assane Sarr bëgg naa ñëpp, ziar ñëpp, di jégluwaat ñëpp. Ah, jaajëf.
Macha Allah, mi ngi noonu, Koña 2 la ak Xeeru Ngor, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante mooy yembal affaire yëpp, muy Baye Jili Kolobaan. Wax dëgg Yàlla nekk nit ku baax, Kolobaan sance, maa ngi koy siyaar bu baax parce que yaakaar naa ne nit moom boo defarul rek yaa yàq, te yaakaar naa ne dafa defar parce que li yombul. Bu ko neexan bu ko Xeeru woowee ne ko dama fi bëgg a ñëw, danaa koy damaa génn, te bu boobaa tamit day comprendre rek. Mais comme nangul nag ko ba mu ñëw ñu toog def jataay bi, macha Allah, yaakaar naa ne monde de la lutte ñëpp dinañ rafetlu li nga xamante mooy jataay bi ñu amal tey. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen Lamb TV ji bi. Jërëjëf.
3S Pro.